Yàlla mën loolu ne.
Waaw, booba xam naa nga def ma premier ministre.
Cheikh, Tempérament baa ngi yëg, mais nag xanaa jàmm dellu si na nag sa digganteeg Modap, sa digganteeg Pastef. Yàggul dara dalal naa fi sa mbokk, maa ngi koy nuyuwaale de passage, Serigne Assane Dramé. Mel na ni fekk na la, fekk si na la ci sa njàmbat ci réalité yi nga xamante ne moo am ci biir Modap, rawatina Pastef. Moom sax moom dafa mujj rendre le tablier, moom dafa bàyyi woon gannaaw ngir fas yéene consacré wu ci fi boppam. Ndax yow fa nga nar a àgg waxtu wi nu toll nii, naka la situation bi?
Merci yaa Moussa. Foofu su ma ciy wax damay dal di nuyu Imam Assane Darame, suma xarit. Li may wax toujours ne man.
Non, gars yi nee nañ gëj nañ la gis ci ndaje yi.
Waaw, fa laa jëm.
Gëj nañ la gis ci ndaje yi, ci njaayum carte bi, ci yëngu-yëngu yi nga xamante ni daal vraiment Cheikh dañ ko daan gis au premier plan.
Jërëjëf.
Waaw, mais depuis nga dénoncé yenn yi daal.
Jërëjëf.
Déggatun la, Cheikh.
Yaa Moussa.
Waaw.
Danaa leeral foofu tuuti pour Sénégalais yi may déglu. Ñu dëgg ñor laa wax, waxuma ne ñu dëgg ñorut nag. Ñu dëgg ñor ñu déglu ma.
Ok Cheikh.
Mooy ñun dañoo bokk ci parti bi depuis 2018. Ñuy doomi soxna bi ñu njëkk a jàpp ci projet bi buntu kër Ousmane Sonko. Fàtte xaju fi. Biñ may jàpp keroog buntu kër Ousmane Sonko, Aïda Mbène, ku ñu wax Aïda Mbène, journaliste la Seneweb, ngeen baal ma ci tur bi, mi ngi taxaw. Cheikh Thioro Mbacké, Imam Dramé, Khoureychi Thiam, man ak sama benn rakku papa.
Maa ngi fa woon.
Yaa ngi fa woon. Biñ ma jàppee keroog, pamti pamtee ma, def ma lu ne. Ousmane Sonko pa tey yëkkatiwul téléphone am ne ma massa de, déedéet. Kon boobu man xeexaluma Sonko, Sénégal laa gëmoon. Ñu jógeeti fa, ñu créé Modap. Bi ñuy créé Modap, tey ñi jëriñu ci turu Modap yépp xamuñu woon li tax ñu créé Modap. Modap pare, ñu bëgg ko def mbiru daayira wala mbiru kër. Loolu lañ doon may aucune personne. Nit laa wax, duñ ko ko may. Beneen bi ci des mooy Imam Assane Dramé mii def déclaration wane ne moom pare na ci Modap wala genre dafa bokk ci ñi sos Modap. Dafa am nag benn kuréel bu ndaw, du ma ko dëñ di ko wax mukk, boo xam ne nu mel président Ousmane Sonko moo leen ci fekk si, may leen ko wege di ñu ñàkk ñoo jox cër bi nu moom ci parti bi, ñàkk koo jox suñ kër sëriñ si. Te dëgg nag boo koy wax, bul ci xol lu neex ma Samba wala lu neex ma Demba. La preuve mooy 2022 Ousmane Sonko day ñëw Léona Niassène, ziyaare Léona Niassène. Temps yooyu mi ngi wër réew mi, mi ngi wër kër kilifa yi, ba kilifa yu bëri ñu dugaloon seen nopp yi, indil leen benn vidéo, tegal leen ko, ne leen Ousmane moo ne bu jëlee réew mi gàmm du am, màggal du am. Kilifa yu bëri gëm loolu, ndax kilifa yu ci ëpp benn nopp lañ. Bi ñu ko gëmee, kilifa yu bëri manee wuñ ak Ousmane Sonko. Ñun lañu lebal Ousmane Sonko ba mu dugg kër sëriñ si, loolu la ñu waroon a xool lan la. Loolu moo taxoon taxaw Modap, mooy ñun ñu boole suñu doole, boole suñu lépp, li ñu wan suñu kilifa yi ne Ousmane Sonko mii baaxut nangam, ñu détourné waat bépp jikko ju bon duñ ko takkal, ñu jël ñun suñu jikko yu baax yi ak jikko yu baax yi ñu xam ci moom, dollil ko ko, wan suñu kilifa yi ne leen kii li ñu leen wax ci moom amut. Di ko défendre nag ci ba défendre jotee, tey la défendre neex aussi tamit. Ñu jël loolu yëpp ni fu réex ni xaddim, créé lu ñuy wax benn groupe mouvement Modap doomu daara. Groupe ba tey ñi ci ëpp ñay dogal, kenn ku dëkk Kaolack moo ci am muy man. Kenn ku dëkk Kaolack moo ci am muy man. Te bu Ousmane Sonko toogoon ma koy génnal diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, ba mat 11 nit wala 15 nit ci groupe boo xam ne 25 personnes la. Ñu ne déetawaay, Ousmane Sonko ñenn ci kër ga lew na ne bind na bu mu dugg lew na, bind ko ci papier antenne xalifa bi à 2022, fàtte xaju fi. Ma taxaw man mooy.
Loo nar ni?
May ma tuuti, man tey damaa ñëw pour yaa Moussa, déglul vidéo bi. Lii 2022 la bi Ousmane Sonko ñëwee lew na.
Ñoo wax ko kilifa gi ne ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu fa, te sëñ Cheikh mii jiitu ci, ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la. Te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg.
Foofu laa ci yem. Li Ousmane Sonko moo ko wax ci man. Bëri nañu ne Modap tey.
Ndax looloo fi nekk ba tey?
May ma tuuti, nekk ah, gisatuma ko man. Li tax gisatuma ko ma fa laa ñëw si. 2022 bii bi muy ñëw lew na, dañ ne woon du fa dugg.
Man ak ñenn ñu dem wax ak la porte-parole de Léona Niassène, sama magu pap moo ko recevoir. Tey ñu nekk ci panel yi di ratata di wax, amul ci ku ñemee taxaw sa xalifa généraux ne Ousmane Sonko du fi dugg, tëju na bu mu fi ñëw, nga am fitu recevoir Ousmane Sonko ca kër ga. Amut na ko kenn def. Ñu def loolu, ñun retourné dalal ko ca kër ga, yëkkati ay teraanga jox ko, wan ko cofeel, wan ko dañ la bëgg, ànd ak moom xeexal ko, daj ci lu ne, ñàkk ci lu ne ngir jëmmam, waaye ngir Sénégal changé. Ñu dem ba Ousmane Sonko jël réew mi. Ñu dem ba Ousmane Sonko jël réew mi. Avant muy jël réew mi, la taxoon ñu sos Modap, ñu ne dañuy fexe ba kër sëriñ si wala kër kilifa yi, kenn ku ne am représentant biir Assemblée nationale, di xam la xew ca dëkk ba wala la xew ca kër sëriñ sa, di ko indi ci assemblée bi ñu koy waxtaanee. Tey bañ demee ba toll ci député, ñetti député yu toogal doomi daara yépp, amul ci ko dëkk Tiwaawan wala Léona wala Medina wala Njaasaan wala Laayeen gi, amut. Nañ xool ñetti député doomi daara yépp fu ñu dëkk. Ñu mekk ñu am lu ñu métti ne mekk noppi, pourtant waxuñ booba. Te ba campagne jotee, ñu xam ne ñun boolewuñu ci liste bi, dañoo génn jël suñu alal, jël suñu oto, génn campagne. Kon booba lu ñu ñoroon ñun, bu ñu député ñoroon, dañ génn campagne al kenn, def meeting bu rëy ba télé yi génne ko Kaolack, génn campagne. Ñañ def député tey Kaolack, concert googu nga xam ne tekkiwul dara, ñii ay jigéen, ñii yeneen ak yeneen, ñoo génn campagne leen ñun. Photo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Man la ma wax lu ne archive lay am. Ñu jógee ca loola, Ousmane Sonko jàngeewu ci ba tey ne ñun Sénégal la ñu ñor de, waaye ku ñu boole ci liggéey Sénégal it ñor nañu. Ñu jógee fa ziyaara Léona Niassène, Ousmane Sonko jël réew mi, nekk premier ministre, 2 at tegu fa tànkam. 2024, 2025 amul ci bu mu ñëw. Te 2022 bi ngay ñëw, dañ la doon aaye, ay police kar la buntu Kaolack. Ñun ñoo déployé lu mat 50 nangam oto, ñun Léona Niassène. Ma dem kër gu ne ma dugg fa, ka ma war a wax ak ma wax ak yow, ñu taal suñuy oto, essence yi man maa ko doon joxe ci lu nekkul alalu Ousmane Sonko. Benn par benn ñu kal ko buntu Kaolack Bongore, ànd ak moom jël mbedd suuf bi. Keroog fañ denc Sidy Lamine lañ awee buntu boobu, dañoo jàpp ne buntu ba la ñu awee bu mag ba, fañ denc Sidy Lamine lañ awee. Ñu awee fa ñëw ba kër xalifa bi, ma ñëw exposé sama magu papa, mu recevoir ko. Sama magu papa boobu recevoir ko, muy le porte parole. Def na audience ñaari yoon bu Ousmane nekk primature, ñu rejeté ko. Te moo ko recevoir keroog ba mu cóolee en tant que le porte parole laa wax nag. Li may wax damaa bëgg ñëpp déglu ko nag. Ñu ne déetawaay, ma koy muñ. Ñu ci mel ni kilifa yu bëri di ma réclamer: sa waa ji amul yitte, amul nangam, dañuy def nangam, moom dafa am ñu mu gën a respecté, respecté wul yenn kër sëriñ si, parce que bu ñu xewlee du ñëwati, tegu fi tànkam. Waaye imagine toi ñaari ziyaare, yow ziyaare boo xam ne yow dañ laa aaye, ay police taxaw buntu Kaolack ne doo dugg, nga góorgóorlu ba dugg si. Bokk nag ba xam ne yow yaa yor police, yor gendarmerie, yor militaire, yor lépp, boo ñëw ay motard lay topp, nit ñi wër la, kenn du la laala ci dara. Au contraire sax, ña doon wax daan bul ñëw, ñoo yàkkamti yow nga ñëw tey. Loolu xew, sagaloo ma man. Yow man waxuma nga sagal lewoon, mais man nga sagal ma ak cofeel gi ma la ëmbal ak li ma daj ci yow ak sacrifice yi ma def pour yow. Maam Léona Niassène, bu fa dégg, boo fa dégg lu ñaaw. Te lew na nag ay punkal lañ jàmmante ñun, lañ jàkkaarloo woon ak ay punkal. Waaw, ay punkal lañ jàkkaarloo woon ak dër tur tur ñii ay doomu maam xalifa lañ. Dem ba wax jug ci ba kenn ci ñoom ne day plainte Ousmane Sonko ndax këram la dugg. Ñu teg lépp ci suuf, xeex ak suñuy mbokk ba nga am jàmm, nga jógee fa. Ci diggante bi ñaari xew-xew këru diine yu mag xew na fi, nga dem fa ñu lay gis, nga dem fa ñu lay gis, say ministre dafa wurri wurri, projet bu ne nga yóbbu ko fa. Léona Niassène bi nga fa ñëwee, président de la République ñëw fa, booba yéen a ngi juboo, nekk ci jàmm. Benn projet bu xalifa bi defar muy Daaru Miraaya, ñu jox leen ko, jox leen këyit, jox leen nangam, aucune maanaam ngeen tontu ci. May ma yaa Moussa ma daaneel. Yii yëpp nit di la ko def, nga koy muñ. Nga dem a dem a dem a dem ba Yàlla dénk la 2 ans primature, nga toog primature. Man Cheikh Tidiane Niass ma def audience trois fois. Audience bi benn mbir képp la woon, mooy kilifa yi Niassène yi lay def demande pour gis la, soxlawuñ dara ci yow, waaye yaa fa ñëw toog, ñu yëkkati ay projet wan la, nga ne leen jaar leen ci Cheikh Tidiane Niass. Te Cheikh Tidiane Niass mënu laa dégg, mënu laa gis. Fu mu dem am ñenn ci ay doomi soxna ñoo xam ne seen maam seen róor yëpp mooy fexe ba ñi jege Ousmane, ñun ñii di ko wax dëgg, bëggal ko jàmm ci kër sëriñ si buñ ci bokk, bloqué lépp nag, yàq lépp, di dem ci ministère di yàq deru nit ñi rek. Diw dafa tàng, diw nangam, baal diw na maam jaxase pour lan?
Pour yow sa intérêt nga jege ministre booba nangam nangam. Dem na ba chargé de mission yoo xam ne yow dañ la ko jox ne la am am te noppi la. Chargé de mission boo xam ne yow kële sas mission def nga demande audience ay yoon pour gis ko, mënoo ko gis. Intérêt Kaolack, ok. Ñun ñi xeexal sëñ bi, ñun ku ñu respecté te respecté woo Kaolack ak goo mën a doon, ñu tee suñ tànk ci yow.
Léegi loo nar léegi, sëñ Cheikh?
Jërul wax ba gàmmu gi passé. Ba gàmmu gi passé, am na ay mbokk ñu ngi leen di déglu ci gàmmu gi ba xam nan la ñuy doxalee. Bu dee nañ doxalee woon ziyaare bi, doxalee waat ko feneen ak feneen. Encore une fois nag, na leer, menacé wuñ kenn. Damay dégg boo waxee Waaw, may ma yaa Moussa, damay dégg boo waxee parfois dëgg ñu ne dafa am ñu menace.
Cheikh, fi mu ne nii moom da nga.
Dama ne, encore une fois, Sénégal dañoo oote li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu moo nekkoon solo gaaw Pastef. Non, léegi li ñëpp bokk, ñëpp jotuñ ci, parce que Ousmane Sonko nekk na 2 ans primature, ziyaara Léona jot, ñu yóbbu ay lettre, ñëwut, yónniwut délégation bu ñëw Léona. Loolu lu ñëpp bokk ñëpp jot la? Déedéet. Ñu ne déetawaay, genn gàmm la ñëw, te gàmm googa président Diomaye moo dem Tivaouane, El Malick dem Ndiassane, moom mu ñëw Kaolack. Te ziyaara Léona bokk ci maanaam symbole Pastef yoo xam ne jour boobu dañoo taxawoon pour toroxal président Ousmane Sonko, ñu taxaw ne du fi am. Moom bu dul dara, encore une fois, mu sagal ñu ñun ci suñ kanami ay mbokk. Yëf yi nii muy doxee, bu dul nii la nar a continuer, muy ñu ñett, muy ñene ca Tiwaawan, yëguñ seen bopp ci Pastef ni muy doxee. Muy ñene ca Léona Niassène, yëguñ seen bopp ci Pastef ni muy doxee. Muy ñene ca Médina Baye, yëguñ ko. Ñenn ci parti bi, ñoom lañ jox doole joo xam ne tey may nañ leen doole ba buñ ne falal diw nangam, ñu fal ko, defal diw nangam, ba ministre Pastef yi ñu faloon laa wax, yi ñu faloon, ñoom ñooy jël seeni nit naan leen dugal leen kii, téye leen kii nangam. Te loolu bu naree continuer, lañ ñu doon wax ñun ci jëmmi président Ousmane Sonko ne fonkul suñuy kilifa, day daanu. Te loolu li koy dindi leen kase la. Moom président Ousmane Sonko mu xam ni kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñu doon xeex ci Macky Sall, moom président Ousmane Sonko mi ngi ñu koy def, ñu ngi koy gis te mënatuñ koo muñ, te danañ ko wax devant public, ñëpp dégg ko. Mooy ñun man nekkuma ci daayira, nekkuma ci tarixa, nekkuma ci topp kenn ku Yàlla bind. Politique laa nekk, politique bii ma nekk. Laajut may topp kenn ci tarixa. Du mbiru tarixa de, du mbiru daayira, mbiru politique la.
Ousmane
Ousmane Sonko mooy suñu leader.
Waaw.
Ousmane Sonko moomu du suñu leader nag. Bu mu ñu tayle ci gannaaw ñenn ñoo xam ne luñ xewle mu dem fa, ñun faalewu ñu, yëguñ ñu. Loolu moom day jeex. Bu mënta jeex nag, nu ko la xam bootee doomam.
Après gàmmu daal nga joxe rendez-vous.
Dama ne la, Ousmane Sonko, respect bi ñu ko jox, nañu ko delloo ñun Léona Niassène, nañu ko delloo ñunu xusra Niassène ya. Yow, imagine toi, 2 ans ñu fal la ko, député yëpp nga jël leen seddu ko ñu la neex, ñu ne déetewaay ñu fal leen. Yow, imagine toi, man ñu def ma ab chargé de mission.
Kaolack amul député.
Amul député yi nekk Kaolack, man xawma leen, waxuma amul député. Léona Niassène ak Médina laa wax amul député. Te doomi daara yi teewal doomi daara yi Assemblée nationale, amul ci ku dëkk Kaolack wala Medina Baye wala Tivaouane wala feneen. Li may wax lu leer la, nit ñi ngi koy gis. Yooyu lañ bëgg jël dugal ko ci biir Modap, dugal ko nangam, bëgg a sonal nit ñi ay wax yi ba rek ay. Te dafa am benn groupe boo xam ne seen philosophie lépp mooy maam diaboliser nit, yàq nit, ut ay boy tiktokeur ñu def nit di ko yàq naan yow nangam nga bu yàgg de. Man li ma leen wax bu yàgg mooy Cheikh Tidiane Niass ma doon génn 2022, suma assistance la fa xewoon, ñoo ngi toog. Sëñ bi, ñun liñ xam ci projet bi 2018 ba léegi la. Ndeye Khady Ndiaye, ñun ñoo bokkoon ci ñu ko doon yóbbu kër sëriñ si ñu koy ñaanal. Boo ko déggee dana xam bu nañ génn seen caaxaan yi ak maanaam jël nit bëgg koo yàq, bëgg koo nangam. Sëñ bi, ñun liñ xam ci Ousmane Sonko.
Ndax da nga xam loo bëgg a ta wax?
Sëñ bi, man awma lu ma xam lu ma bëggul wax. Mais dama ne la, liñ xam ci Ousmane Sonko, xam nga lu ñu ko may? Jege woon ko te bokkoon ci combattant yi. Lii ku ko wax ci nit te ba muy métti nag la ko wax, du ba muy neex de. Yaa Moussa, yow sama xarit nga, heure bu méttee nga may gis, bu neexee doo ma gis. Man maam yow ma yow heure bu méttee su ma la bëggee gis du ma la gis, heure bu neexee kon su ma la bëggee gis du ma la gis, su ma wutee audience du ma la gis. Waaye heure bu méttee nag ma taal sama oto ñëw assister la. Man sa xarit laa wala du ma sa xarit? Bu boobaa sa xarit la, ku la bëgg la. Ousmane Sonko, xam nga keneen demaat këram te foofa maanaam soxna Khady Kébé mi ngi may dégg, dañoo dem gardien yi téeñu am yenn ay doomi soxna yoo xam ne bi ñu ñëwee dañ leen a bàyyi ñu dugg. Man maa tàngal ci buntu kër ga, maa ngi àndaan ak sama benn rakk papa Serigne Mouhamadou Fata, maa ngi koy nuyu. Mooy représentant xalif bi ca Mbour. Ak ñeneen ak ñeneen. Ci la benn gardien bi génn, soxna Khady Kébé nee na ngeen ñëw mu recevoir leen, Ousmane daa dem primature. Biñ ñëwee benn kàddu lañ ko wax. Dama ne ko nit koo xam ne buy neex doo ko gis, bu naqadee nga gis ko, kooku ku la bëgg la te nëbbu ko. Ma ne ko ñun Ousmane mosu ñoo gis primature.
Primature, man maa fa mas a dem ñaari yoon, yóbbu fa lettre ziyaare. Bañ ma tontatul la fa lettre bañ a demati. Ku ma joxati lettre ci kër gi sax na ma yóbbu ko primature, dama naan la yóbbu ko sa bopp, ndax man amatuma ci moom accès, déggatuma ko, gisatuma ko.
Ba nii.
Ba nii ma te ma waxaat ko encore, man du yaa Moussa, man du ma naafiq.
Waaw, jërëjëf, ok.
May ma bu ma daaneel. Ma wax soxna Khady Kébé ne ko bu Ousmane dikkee, xamal ko ne ko liñ ko dàq primature moo tax ñu ñëw di ko massaw. Ñi ngi ànd ak moom ci naqar gi ko naqadi. Seex mam xamoon démb moo nekk nii, waaye nag frustration bi ak jox ñenn ñi cër, goddi ñenn ñi, na ko wattu, ndax dana manqué wala mu perte nit ñoo xam ne jaraloon na ko seen bakkan. Parce que ku taxaw seede ba ne diw lu mu nekk, maam lu mu nekk, lu mu métti métti ma nga ca. Su ma daanoo mu daanu. Waaw, bu fekkee nit dem nga ba àgg ak moom foofu ba mu bëgg la mbëggeel koo xam ne amul ci sago. Waaye chaque jour bu ay mbokkam xewlee, xew yi gën a mag, ziyaara law nag mooy maam xew-xew bi bokk na ci xew-xew yi gën a mag Saalum. Tegoo fa sa tànk, yónnee woo délégation. Samay mbokk ñama doon wax démb ñëpp ci grand place, ñemetuma faa toog. Fu ma toog ñe ma dimbala ñu, sa waaj amul yitte ci kër gi. Yooyu kilifa da ko war a moytul ki ko bëgg.
Ok, donc en tout cas ñu ngi xaar rendez-vous bi nga joxe ginnaaw gàmmu ji. Fan la wànnen di mujjee ki gëtëm ci sa avenir politique wala ci sa taxawaay ak parti Pastef wala sa ànd ak Modab, lu mu ci mën a doon rek mi ngi sunu kanam. Alors sëñ Cheikh, vite fait balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, sa mbokkum parti mi ñuy wax Birame Souleye